Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi.
Tàmbal nañ ko ci bismillaahi rahmaani, matal nañ ko ci alhamdulilah. Mel ni am nañ ndam ci zaahir ak ci baatin. Sëñ Aliou ngi nii te Abdourahmane a ngi nii ak mboolem njaboot gi yëpp. Gis nañu sëñ bi ci nañ ko bëggee woon, te yëg nañ ne xolam sedd na. Su ko defee nag, ñu sant Yàlla bu baax, sant Cheikh Moussa mi ñu ci boole. Cant ko xam ne bu fekkee am nañ yëg-yëg, cant du ko féete kaw, ndax dajeeg Cheikh Moussa mooy dajeeg Sëñ Tuubaa. Lii ci Cheikh Moussa la tàmbale woon, moo ko daan doxi, lépp moo joxoon ko Sëñ Tuubaa, biiram ak bitam, ba xëy wàcc ci liggéey, bàyyi ci njabootam. Kon mel ni ay tànkam rek lañu jaar. Te damay faral di wax toujours ne te Moussa, Sëñ Tuubaa la jox boppam, ànd ak njabootam ba xëy wàcc liggéey. Kon nag waruñu ko wor. Wor ko mooy lan? Mooy desal gannaaw njaboot Sëñ Tuubaa gi, ndax moom mosul ne desal gannaaw. Kon nag ñu gën a pattakaayuwaat, gën a góorgóorlaat, te xam ne dox nii rek la. Lii ñu koy defal lu ko neex la, te it neex na ki nga xam ne mooy xalifaam, neex na Yàlla it nag. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu baax, di ñaan Yàlla lu mel nii Yàlla saxalal ñu ko ci zaahir ak ci baatin. Yéen nag ñu ngi leen di sant bu baax, ndax liggéey bi yéen a ngi koy tasaare ba ñuy fekkewul jotaay bi mën ko gis, mën a dégg kàddu yi, mën a gis mbooloo mi, xamit li sëñ bi tontu. Loola liggéey bu rëy la, liggéey bu yaatu la. Ñu ngi leen ciy ndokkeel baax, di leen ñaanal baax, di leen soññi ngeen gën ci am paste bu baax te gën ci góorgóorlu, te xam ne yéen a ngi liggéeyal Cheikh Moussa, ndax feeñal lu baax ci jaamu Yàlla bokk. Waaw, te am na loo xam ne suñ ko feeñal kenn du ko xam, te xam gi am na njëriñ, dana soññi ci ñeneen, dana wane itam xakk saa ñi xamu doon, ndax Cheikh Moussa ñu bari dañ koy dégg rek, te xam na nañ koy déggee bokk nag ni Cheikh Moussa mel. Waaye yéen a ngi góorgóorlu nag ba ni Cheikh Moussa mel, yéen a ngi góorgóorlu di ko wane, te moom nam mel ku ko gis da nga ko sant, da nga ko gërëm, ndax neex na Yàlla, neex na yot, neex na Sëñ Tuubaa. Kon nag loolu ñu ngi leen soññ bu baax, ngeen góorgóorlu bu baax, di leen ñaanal ngeen am ndam ci liggéey bi, ci zaahir ak ci baatin. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. Muy kaddu cant, kaddu cant ngir lan? Ngir liggéey bii nga xam ne mën nañ ne Cheikh Moussa Cissé bokk na si lim bàttale woon ak njabootam, matal nañ ko tey. Muy tool bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom si jëmmi boppam moo ko sàkk woon si sëñ Fallou Mbacké. Muy dox di dox di dox di dox di dox di dox di dox ba tey ñu jëbal ko sëñ Muntaxa si njiitalu xalifaam di Cheikh El Hadji Keba Cissé, mu yebal ay rakkam si njiitalu Seyna Aliou Cissé, Cheikh Adama Cissé, Cheikh Modou Sakhir ak kii seeni rakk Baye Laat Cissé, sëñ Khadim Cissé, sëñ Essa Cissé ak sëñ Omar Cissé. Ñu ànd ak mbokki taalibe yëpp, ànd ak jëwriñ yi yëpp, ñu ñëw jébbal ko sëñ Muntaxa si jébbalin bi nga xam ne gëm nañ ne borom daaru su fi nekkoon amul lenn noo xam ne dina ko doxalee lu dul nii. Bokk na si li nga xam ne bàttale na ko, ndaxte tool bii bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne mu ngi koy dénkaane, dafa dajale njabootam, mu ne leen tool bii de fexe leen ba bu leen leb def si, fexe leen it at boo xamee ne dem ngeen ba mënu leen ko bay, bu ko keneen bay, bàyyi leen ko mu booy. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, gàcce ngàllaama xalifaam bii di Cheikh El Hadji Keba Cissé, nga xam ne tey wax dëgg Yàlla def na lépp lu mu war a def ngir tool bi di wëy, ndaxte biñ ko soseeg léegi, moom bi mu toogeeg léegi, tool bi mosta tëb. At mu jot bay nañ ko, at mu jot bay nañ ko, at mu jot bay nañ ko, jébbal nañ ko it ki nga xam ne mooy xalifa Serigne Touba. Te wax dëgg Yàlla ñun ñi nga xam ne sax fekkee nañ ko de 2 at yii, ñu ngi leen di seedeel ne leen yokkute leen lañ si gis ak kéemtaan goo xam ne gëm nañ ne mbir mi mu ngi dox. Kon nag yéen mbokk taalibe yi, alhamdulilah rabbil alamin rek lañ mën a wax, liggéey bi mat na, liggéey bi mat na. Yaakaar naa ñi jiitu li ñu wax jote na. Kon alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, di ñaanal njabootu Cheikh Moussa gii, Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla dëgëral seen fan.
Yàlla dëgëral seen cër, guddal seen fan. Yàlla dëgëral seen cër yi, guddal seen fan. Rawatina nag kii di seen xalif ak rakkam ji nga xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la si yoon wi, muy Seyna Aliou Cissé, nga xam ne tey su ngeen seetaanee image yi da ngeen xam ne kii tànki Cheikh Moussa rek ko tax a jóg. Waaye gis ngeen, xam ngeen ne bis bii tey lim daj si coono, lim daj si coono, war ngeen a xam ne kii kon way juróom yi rek ko ko jaral. Lii way juróom rek ko jaral. Liggéeyal Serigne Touba rek ko jaraloon way juróom yi lii. Moo tax moom itam liggéeyal way juróom yi si yoonu Serigne Touba bi rek ko jaral lii. Sikk sàkka wuñ ne tànk ya Cheikh Moussa daan séqi jëmale ko Touba, tey moom lañ njabootam séqi jëmale ko Touba. Waaw, ak sa Serigne Touba lañ fi Cheikh Moussa Cissé, Serigne Touba la moom la laan fi fekk, njabootam gi it Serigne Touba rek lañ fi fekk. Kon dañuy sant di gërëm, wax dëgg Yàlla daf ñu bett, waaye daal moom sant gërëm, alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ mën a wax. Wax dëgg Yàlla suñ xol sedd na, suñ xel dal na, suñ xol sedd na, suñ xel dal na. Taalibe yi ñu leen di dénkaat Touba, di leen bàyyiloo xel Touba, di leen dénkaat Touba, di leen bàyyiloo xel Touba.
Yàlla yokk leeram, tax ñu si barkeem, barke borom daaru. Xew-xew bi moom mbégte rek lañ si am, ndax ku ñëw fii gis mbaa nga dégg, xam nga ne sëriñ bi tey am na gan gu ko gënal tey. Kooku nag mooy kan? Mooy liggéey Mawlana Cheikh Moussa Cissé, mooy góor gi nga xam ne moo waxoon ne fas naa yéene doon xaj ci liggéey Serigne Touba bi. Xaj boobu nag mu woo ne fas na yéene doon ko, du xaj buy boobu, mooy xaj boo xam ne dafay yëkkati baatub laa ilaaha illallah ba ñëpp xam ne yëg ne Serigne Touba lii moo doon dundam te Serigne Touba lii la woote woon. Ñu ñëwoon fi si ndigalu xalifaam si Alaaji Keba Cissé, mu ebaloon ay rakam ak i jëwriñam, ñu indil ko addiyee toolu Touba bi. Moom lañ ziyaar ci woon sëriñ bi, fekk fi sëñ moom Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Di santaat Yàlla bu baax, ndax nee na lépp loo xam ne daan na ko wër si mag ñi toppoon Serigne Touba, gis na ko daaru. Ba naal bi mu fi am, mën naa wax sax ne doomu daaru amul ko fa. Kon loolu yëpp mbégte la ak soññe ak ñaaxe. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo topp si gannaaw Cheikh Moussa, nañu góorgóorlu te gën a yeesal laxasaay yi, te xam ne Serigne Touba seedeel nañu, xam ne Serigne Touba nangul nañu. Ndax dëgg-dëgg Serigne Touba mooy jëmm ji ñu génnee, waaye dëgg-dëgg jëmm borom daaru mooy ko yónnee di si Alaaji Keeba. Te ba mu fa ñëwee dégg na moom Serigne Mountakha ne lislaam laa doon wër de, te fekk naa ko fi, te fas naa yéene fasante ni wëllëre ba kere ñu ay ji Serigne Touba. Kon li ñëpp doon tuumaal Yàlla Yàlla yi, tey Serigne Touba moom seede ne dëgg-dëgg Yàlla Yàlla mooy liggéey Serigne Touba. Ndax liggéey Serigne Touba mooy liggéey borom daaru, liggéey borom daaru moo doon liggéey Serigne Touba. Kon tey bu ñu ut Serigne Touba di nattab la bu wooteem mbaa di ko yundu, nañ seeti borom daaru. Ndax mu la Moussa Ka waxoon rek, tëmb ba réeroon si cosaan ñi di ko jeex, feeñ na Mbàkke ku ko for di seex. Tëmb boobu na tey moo feeñ daaru, ku ko for di seex. Ñii ñëpp di yëkkati baatu laa ilaaha illallah, ay nit lañ yoo xam ne àgg nañ si Yàlla ba mën sa àggale jaam. Kon nag ñu ngi ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi lool moom Sëriñ Muntaxa ak taalibeem ba si Alaaji Keba Cissé. Di sant waa Ndiamé TV ak seen naataange fi nekk yëpp, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen li ñuy ut si yoon wi bi jaay Cheikh Moussa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.